Weeru koor doon weeru yërmande tax ba ñu joxe suukar koor ngir dimbali niw doole yi ak dëgëral diggante way seykat yi. Doon na tey lu diis ci ñu bëri. Lu waral bile soppeeku, askan wi indi na ci ay leeral.
Man dey sukkaru koor teguma ko samay goro ndax mag laa, waaye depuis may xale sax samay goro man teguñu ma ko woon, teguma ko kenn. Suukaru koor danga koy am nga joxe ko, boo ko amulee te du force, du aada. Nit ñee ko bëgg a def aada léegi di ko joxe, mais loo am ngay joxe, loo amul bu ko joxe. Ndax nit du jaay boppam di ko joxe, nit du dem lebi di ko joxe, jaaduwu si. Ndax boo seetee sa doom a ngi si kër di sëy, te bu ko amee la koy joxe, bu ko amul du ko joxe, waroo ko teg doomu jàmbur. Te jamono ji naqadi na naqadi goo xam ne naqadiwul sax, ndax noo ngi sant Yàlla, noo ngi fekkee, waaye yemale sa bëgg-bëgg dafa baax. Yemale sa bëgg-bëgg, seet lu sa jëkkër dooleem tollu nga defante ko loolu moo gën. Ndax tey boo feebaree sa jëkkër moo lay faj, soo deelee sa jëkkër lay jox paas, kon bu ko amulee doo ko mën a jox keneen. Te dépense yi sax metti na, ndax lu doon jar 5 rek 2 dërëm la, 20 lay jar léegi. Kon nag kenn warul teg dara nit, metti na.
Kon xale jigéen ñi war nañu xoolaat baax lu ñuy defante seen jëkkër yi, naan jox ma lii par force, ndax jëkkër bi mu lay takk daf la takk si farata Yàlla sunna su Muhammad. Kon warul ñëw rek naan nga naan ko jox ma lii, di ko préciser jox ma lii par force wala jox ma lee par force, du noonu. Dañuy muñalante dong, bu amee may la, boo mënee def, boo mënul yaa xam noo koy gérer. Waaye du n'importe quoi ngay wax sa jëkkër naan ko jox ma lii wala jox ma laa. Bu demee lijjanti ko foo xam ne lim ko lijjanti arrangé wu ko nag, dund bi metti na, ndax ku la indil añ ak reer ak ndékki, tëddal la, fayal la ndox, fayal la courant, jamono ju naqari jii dangaa war a daw ba fattu.
Suukaru koor moom man ci li ma ci xam mooy ndimbalante. Bu ñu tolloo ci weeru yërmande dañu war a ndimbalante. Dimbalante bi nag boo koy def da nga koy def te Yàlla tax, bul ko def pour wane sa bopp. Ah, boo koy def te Yàlla tax nag dafay am noo koy defee, defin wi moo ci am solo. Tey fi nga dëkk xam nga ñi fa néew doole, xam nga ñi fa mën a jàppale, te rus nañoo yalwaan. Ñi rus a yalwaan te ñi ngi woor te bëgg nañ ku leen dimbal, yow xam nga ko. Ni kii nga dëkk ak nit xam ne kii yelloo na ko, nga dem ca boutique ba fayal ko fa suukar, fayal ko fa ceeb, ne doomam wala sëtam demal ca boutique ba nga jëli. Doomam wala sëtam bu demee ca boutique ba jëli, dañ naan ñoom ñoo ko moom, ñoo ko jënd. Waaye am na noo koy defee day indi ay kersa, day indi ay yabante.
Waaye yaakaar naa suukaru koor fi lañ ko fekk, nekkul lu ñu créé, fi lañ ko fekk. Suñu maam yi doon ko def, suñu yaay yi duñ doon ko def, mais nag dafa am nuñ ko doon defee. Suukaru koor ki ko moom mooy mag mi nekk ci koñ bi am 60 at jëm kaw. Mag mi ne ci koñ bi am 60 at jëm kaw, nga dëkk ak moom. Soo dëkkee ak moom ba koor jot nga am sa paquet suukar ñëw jox ko ko mu ñaanal la Yàlla. Gannaaw gi nag la dem ba dugg ci biir ménage yi, ci sëy yi, ñu ciy daanante. Kii comme ni nga ko waxee mën na am oto, kii mën na am billet Màkka, kii mën na am sax titre foncier. Waaye dama defe ne kenn ku nekk rek li nga mën nga def ko te ban ko puukare woo. Kenn ku ne li nga mën nga def ko te ban ko puukare woo. Waaw, parce que ki joxe gañilaa bi daf ko mën, ki joxe kilo suukar bi daf ko mën. Te ñun tamit su fekkee ñun ñooy goro yi nga xam ne ñun lañ koy indil, ñu comprendre ante rek, xam ni Yàlla ni mu defee juróomi baaraam yamuñu, noonu la wërsëg yi ñàkk a yamadee. Kenn ku nekk nag la nga am ci sa wërsëg mën nga koo joxe. Man contre ma oto, contre ma gañilaa, contre ma billet Màkka, contre ma paquet suukar bi. Kenn ku nekk dama ne na nga mëne ak na sa doole toll nga defee noonu, mais nga bañ ko puukare, bañ ko wone, bañ ko def wujje ki nga xam ni sa wujju peccor bi nga fekk ci kër gi muy joxe kilo paquet suukar, nga ñëw won ko ni ko man Pajero laay joxe, nga bañ ko defee noonu. Mën nga ko joxe discrètement, mu de nekk entre yow ak sa goro. Parce que kenn ku nekk tamit boo nekkee ci kër di sëy ba jur sa doom bu góor, da nga ñaan Yàlla ëllëg jabaram teral la. Jabaram jooju bu la teralee, moom it bu amee doom ñu teral ko. Donc chaîne la, saan la buy dem di delsi.
Léegi nag dafa nekk aada boo xam ne bu rafet la naam, pour gënoon dëgëral ay lien la, loolu moo tax gars yi di ko def. Donte tamit ci wàllu islam tamit dañ ci dugg benn part, Ndax boo ko dugalee ci wàllu ba joxe ndogu koo xam ne woor, mën na ko dugal ci part boobu noonu. Ci côté boobu noonu nekk na loo xam ne lu rafet la, lu baax la, loo xam ne nit ñi dañ ko ci encouragé. Waaye nag ci jamono jiñ toll nii, man de gis naa ci loo xam ne léeg-léeg dañ ko war a éviter, ndax léeg-léeg lu ci ëpp de, au lieu mu indi jàmm ci kër yi, boo moytu léeg-léeg xuloo lay indi. Li tax ma koy wax mooy léeg-léeg nit ki nekk koo xam ne ci kër goo xam ne amaat na moom dafay sëy, am kenn ku fay sëy, moom amul moyen bi, mu ngi fay sëy waaye yor moyen, keneen nag am na moyen boo xam ne mën na ko joxe. Su ko defee ki am moyen bu joxee, moom bu joxewul ñu xarab ko ci, wax ko ci loo xam ne baaxut. Léegi sax dem tax ba ñu ko ci yéem a génn kër gi wala ñu koy xatal, te fekk ne amaat na mi ngi def beneen mbir boo xam ne bu gën. Li tax ma wax mi ngi def beneen mbir bu gën, amaat na liggéeyul, waaye mën na am liggéey kër gi yëpp boo seetee moom moo koy gérer. Imam mooy togg, mooy bale, mooy fóot ak yu mel noonu. Waaye nit ñi den seen xel fàtte nañ loolu yëpp. Li ñu xaar mooy le xaalis bi nga xam ne moom lañ joxe rek. Bu fekkee ci cadre ba lay dugg moom dafay dëgg, islam dafay nekk loo xam sax da koy interdire, parce que islam bëggul loo xam dafay xëcc noonu ci diggante ay jullit. Kon fi'lan nekk na lu baax ci benn bor bu dee pour gën a dëgëral ay relation parentale, ndax aada bu ñu fekk. Waaye bu demee nag bay indi xuloo googu, ŋaaya googu diggante ay soxna wala diggante nit ak gorom, loolu moom nekkul loo xam ne li gën. Nañu xal leen jigéen ñi koy joxe, bu fekkee am nañ ko nañ ko mën joxe, waaye tamit ñi koy jox nañu xool ne fekkee joxuñu leen ko tamit fekk mënuñu ko. Ndax léeg-léeg sax jabar dina dem bay sonal jëkkëram pour joxe la nga xam ne moom mooy suukar koor koog, te man ne jëkkër ji amul loo xam ne war na ko mën joxe, donte am na bëgg na ko, waaye moom loolu mënu ko joxe. Kon ñu bàyyiwaat ci xel baax, aada la boo xam ne baax na, rafet na, suñu aada rafet na la ko, suñu diine tamit rafet na la ko, waaye nag bu fekkee daf ñu nar a gaañ moom, kooku dañ islam da koy teggi, aada dafa nekk loo xam ne da koy teggi.